Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum sama gars yi. Di leen wax ne tamit bu nu fàtte ne Sénégal moo toll fi nga xamante ni nii.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, y a des nouveaux dossiers.
Dossiers yi nag daf ñoo commencé soof, ñun ñi nga xamante ni ñoo yore dossiers yi.
Trop c'est trop.
Ah, ça c'est vrai.
Wallahi, trop c'est trop.
Ndaxte Adji Sarr ñëw na fi tuumaal Ousmane Sonko ni daf ko ëmbal.
Kenn waxul dara.
Ñu yaakaar ni coow li fa lay yem, ñu jàpp Ousmane Sonko dugal ci kaso bi.
Kenn waxul dara.
Ñu yaakaar ni fa lay yem, ñi nga xam ne ñoo doon topp Ousmane Sonko def accident barki Dembo Ndiaye.
Kenn waxul dara.
Mais gars yi tamit, balaa débat bi sori, dama leen bàyyi ñu dem déglu tuuti rek si accident bi.
Convoi wu Ousmane Sonko ba doon jógee ca Ziguinchor dafa nag daal di def accident sànq ci ngoon. L'accident ba nag métti na lool, ndax ñett ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Naka noonee nag ñu ngi ñuy wax ñeent yu ci am ay gaañu gaañu yu metti. Ña ca ñàkk seen bakkan du kenn rek ku dul rek photographe Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la ñu tuddee woon l'infatigable, turam dëgg nag di Ibrahima Fall.
Dëgg-dëgg nag, instant bi moom Sénégal dafa nekk si coono, ndax saa bu ñu demee ba yaakaar ni ñoo ngi si jàmm rek, am lu ñëw yàqal ñu ko.
En fait dañoo nanguwul nekk seen jàmm, loolay problème bi.
Waaye tamit gars yi, ndax gisoo leen Ousmane Sonko jël affaire président bi teg ko ci suuf ndax ñu nekk suñu jàmm?
Li nga wax mooy dëgg.
Ah, man de loolu laa gis.
Billahi wallahi.
Ndaxte damaa seetlu Ousmane Sonko duggee si affaire candidature ba léegi, chaque jour qu'on dort qu'on se réveille rek y a de nouveaux dossiers.
Sonn nanu.
Ndax sonn bi sax bu nekkoon Sénégal kese la yem sax mu xaw a tane, mais sonn bi sax yemul Sénégal kese.
À travers le Sénégal ak le monde entier.
Loolu nag wax dëgg fa Yàlla ñun nga mënatul muñ.
C'est vrai.
Mais maman Selbé, yow ndax accident bi am bërki Dembo Ndiaye bettu la?
Dara bettu ma.
Ah déet waay, maman Selbé, pourquoi nga wax loolu?
Parce que Yàlla mi nga xam ne moo may won.
Waa.
Won na ma.
Waa maman Selbé, yow Yàlla lu mu la wanati?
Ne xale yi ñooy dem.
Xale yi ñooy dem, maanaam ci gàttal.
Xale yu ndaw yi ñooy dee.
Mais maman Selbé, yow tamit ndax loolu duñ si jéem a wut saafara?
Amul saafara.
Amul benn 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 saafara.
Xanaa nag ya ma wax président rek.
Ak lan?
Tuur deret ci géej gi, tuur deret ci tali bi.
Waa maman Selbé, yow pourquoi ñuy tuur deret si géej gi ak deret si tali bi?
Jinne yi nekk ci tali bi dañoo mat deret.
Nga ni lan?
Jinne yi dañoo mat deret.
Léegi daal jinne yi mar deret, loolu moo tax kon ñuy këpp oto yi.
Dinañ këpp oto yi.
Kon de man dinaa bàyyi dem voyage ba 2036 may doog a dem. Waaye tamit maman Selbé, ndax sarax yi nga waxoon président génne ko, est-ce que saraxe na ko?
Da koo saraxewul.
Comme ko saraxewu ko, kon yow est-ce que doo ko saraxe?
Man de su ma yoroon xaalis dama koy génne.
Mais maman Selbé tamit, est-ce que doo noppi si kaa bi balaa gars yi di la rey?
Ba may wax corona dañ ma ne noppi ndax gars yi dañuy reyee.
Ah, wax nañ dëgg de, ndax dañuy reye.
Ñan ñooy reyee? Gouvernement Macky Sall.
Waaw.
Ñoom nekkuñu assassin.
Li nga wax mooy dëgg.
Ah maman, man daal li ma gis mooy nga noppi si kaa bi.
Sinon buñ ko jàppee dañ koy daggate def ko ci mbuus.
Eh waa maam góor mi moom ndax nit la?
Dooméram de première classe.
Maam góor mi moom dama yaakaar ne day mar ñu koy fay.
Katu taat bi nga doon.
Loolu dafa leer.
Ah kon ndekete maam góor day mar.
Noppal la ko moo xam.
Dëgg-dëgg daal maam góor, yow ku war a génn si waxu jàmbur nga.
Mame Gor Diazaka.
Waaw.
J'ai envie de le condamner à mort.
Xëri maanaam si gàttal.
Dama am envie tëj ki nga xam ni moo di Mame Gor Diazaka.
Li nga wax mooy dëgg.
Président mënu ñoo noot ba pare maam góor tamit ñëw bëgg ñoo noot.
Noppi bi dafa doy.
Waaye tamit lii lépp maman Selbé waxoon na ma ko ca màggal ga.
Ba ma la koy wax ca màggal ga. Bàyyi woo ci woon xel.
Man kay maman bàyyi woon naa ci xel, xanaa kay population bi ñoo si bàyyiwul woon xel.
Li nga wax mooy dëgg.
Bi affaire bi amee laa la woon.
Man kay damaa tëdd sama néeg di nelaw ba 3 heures du matin, sama téléphone sonné, ma yëkkati muy sa numéro, ma décroché.
Waxoon naa leen ne xale yi nañu moytu ci jàppante ndax danañu dee, xale yu ndaw yi doog a dugg buntu àddina ñooy dee.
Mais maman tamit xanaa loolu du dañ?
Te loolu du dañ.
Kon daal du dañ mukk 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 nii.
Xanaa ab bi jeex rek.
Waaw maman, man dama lay laaj ba xam li ngay wax nii dañ la kaa wax wala Yàlla moo la ko may.
Lu ma Yàlla may la.
Mais dafa mel ni tamit maman ñi fi toog ñëpp yaa leen gën a aay.
Man Selbé Ndom maa fi gën a aay.
Nduru na ni yaa fi gën a aay de, parce que koo xam ne na lay wax jour bi ak jour bi lii dina am, jour boobu ñëw mu am.
Benn Selbé rek moo ko fi def.
Maman Selbé, kon bu ko defee mën ngaa wax sa dernière parole.
Xale yéen tam ngeen gëm seen bopp ndax ëllëg ngeen mën a dooni dara ci réew mi. Falaa yem. Maire bu def lu baax wotal leen ko, bu def lu baax sànni leen ko ca àllub kaañ ba, bàyyi leen ko golo ya.
Li nga wax mooy dëgg.
Ah gars yi, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, lépp ça me fait des vidéos. Ah ñu dem abonné mu gaaw gars yi, ñu dem ba beneen yoon incha Allah. Kocc la foofu ko defee mën ngaa ñaan ñu tëj gars yi ba beneen yoon.
Yal na Yàlla def ay bar wala ay ginax wala ay jaar wala ay sindax wala ay jaan ci kattan Seydina Mohamed wala.